Aïcha, noonu la demee. Ñu ñëw ci troisième combat de la soirée. Troisième combat.
Am na avertissement kële.
Waaw, Mbacke moom avertissement dafa yéex, dafa ne ci cumukaay yàgg ci lool. Moom Mbacke ma nga nekk écurie Dóor waar bu Grand Médine.
Pour kii la de, pour dafa am lu mu sànni adversaire am.
Ah, dafa am lu mu jël adversaire am.
Wàllum temps beeg yooyu moom, loolu règlement.
À part la, à part la.
Waaw.
Arbitre sifflé na troisième combat de la soirée. Mor Lo bu ndaw, écurie Ndiaga Sarr, wan ñu ginnaaw. Mbacke, écurie Dóor waar, moom la ñu jàkkaar lool ci SBT Média. Noo ngi leen di siyaar tey samedi 18 décembre. Mor Lo sànni na droite, Mor Lo day xeex. Mor Lo, Mbacke, Mbacke daw na jëli ko. Mbacke ak Mor Lo jàppante nañ ñoom ñaar, lu ñuy def?
Mor Lo bu ndaw, Mbacke, la moo nar a xew?
Mor Lo, Mbacke, lu xew?
Cey SBT Média, waaye cey Fatou Balla Gaye, ñu ngi tey samedi 18 décembre.
Ndeysaan.
Fi nga xam ne moom mooy arène nationale, ci journée Fatou Balla Gaye, nekk première journée am ci lutte avec frappe.
Dëgg la.
Di ko wax soyez le bienvenu.
Wallaay.
Waaye ma taxaw suma confrère, suma rakk, suma xarit.
Ndeysaan.
Nit ku baax, Omar Saliou, maa ngi koy nuyu di ko jaajëfal baax a baax, di wax ne tey journée bi tey ñi fi xale yi fi bëri yëpp yaa ko monté, macha Allah.
Ndeysaan, yaa baax waay. Fatou Balla, comme ni nga ko waxee rek, tey nekk première journée am, ñu ne ci troisième combat bi. Mbacke 2 wala Mbacke Faye nekk écurie Dóor waar, moom lan xaw a wan ginnaaw, moo ngembo ngembu bleu blanc bi.
Ndaw nekk écurie école Ndiaga Sarr.
Waaw, ca diwaanu Guédiawaye.
Càndum doo ko andi.
Wallaay.
Hey bay.
Ànd ak Boy Notaire.
Maa la wax loolu.
Ndeysaan, Mor Lo bu ndaw, Mbacke Faye. Ndeysaan, ña nga ca. Mor Lo ngi arrière, Mbacke ngi koy puus. Mor Lo, Mbacke. Mor Lo bañ na, Mbacke ngi door bu sew bi ci suuf. Mbacke ak Mor Lo, téere yaa ngi dagg.
Sëriñ ba am na lay, Omar.
Wallaay, sëriñ ba am naw lay. Nee na ko seetaan naa la, sa téere bi dagg moo la lor. Ah, attention, tàggali ko nañ. Mor Lo door na coup dégagement. Mor Lo, Mbacke, acca. Waaw, Mor Lo door na, Mbacke daw jëli ko, jàppoo nañ ñoom ñaar. Mor Lo ak Mbacke. Mbacke ngi door, Mbacke ngi door ci bu sew bi. Laa ilaaha illallaah, bëtt na ko. Mbacke bëtt na Mor Lo, bëtt na ko, daan na ko.
Mor Lo bu ndaw daan na ko.
Mor Lo daan na Mbacke.
Waaye course ba roulaat na waay, xoolal ba.
Laa ilaaha illallaah, course bi përee na lu rëy.
Waaye lii la Premier combat, première victoire.
daan na Mbacke. Waaw.
Xale bi école Ndiaga Sarr la waree. Maa la wax loolu. Mais ñaari xale yi bëri nañ combat bu neex, mais Mbacke bu def loolu, xoolal sëriñ ba dagg na téere ya. Sëriñ ba am naw lay. Sëriñ ba am naw lay. Sëriñ ba am naw lay. Maa la wax loolu. Mor Lo mu ndaw.
Cinquième combat. Ay ca cinquième combat de la soirée. Arbitre ngi wax ak ñoom li làmb nangu li làmb bañ. Bébé Ama wala nga ni Ama bu Yaraax moo ñu wan ginnaaw, moo ngemboo ngemb lu weex li. Dañu écrit Thiaroye sur Mer moom la ñu jàkkaarlool, moo ngemboo ngemb lu ñuul li. Ndeysaan, ñaari mbëri nag signature nañ lu neex, ndax Yàlla tey ñu bëre lu mën a neex, amateur yi mën a bég. Ndeysaan, diggante Ama bu Yaraax ak Dënu bu Thiaroye. Dënu woon ne woon na ko bu arbitre sifflé na nga dëggal sa bopp, waaye Ama ne ko bul xam lu may indi. Moo taxit arbitre daa sifflé rek, Dënu dox ci kawam, Ama di déplacé wu. Léegi Dënu moon wan gannaaw, Ama door na, Ama door na, Dënu dooraat na ko. Laa ilaaha illallah, ndax Ama du ko door mu wàcc. Daw na jàppoo, Dënu daw na jàpp. Laa ilaaha illallah, Dënu ak Ama. Laa ilaaha illallah, Ama mbot na Dënu, Ama daan na Dënu.
Waaye lii lu mu lii? Mais Ama bi lu mu def
la? Jëlal ma, jëlal, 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 jëlal fecc bi, jëlal lii, jëlal Ama, jëlal Ama, xale bi Yaraax bi, jëlal mbooloo ma, jëlal tribune bi. Ndeysaan, Ama l'espoir de Yaraax, xale baa yi noonu, ma ngi koy yëkkati ci wala romb na ko, ma ngay dem. Ama fu mu jëm? Ma ngay encouragé supporteru Dënu yi. Ndeysaan, lamb la, c'est la.
Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi, diggante ki nga xam ne si ni moom mooy Faga 2 ak ki nga xam si ne nii moom mooy Blindé Junior. Ñaari xale yaa ngi ci biir géew bi. Arbitre baa ngi wax ak ñoom le règlement bi nangu. Arbitre bi sifflé na. Lan moo nar a am? Blindé Junior ak Faga 2. Blindé Junior jiital li nga xam ne moom mooy tànku ndeyjoor, Faga jiital li nga xam ne moom mooy tànku càmmoñ. Fausse garde la ak garde normale. Ñaari xale yaa ngi lewtoo, dara amagul. Faga 2 moo xees, moo féer suñu ndeyjoor, moo ngemb lu zone li.
Ndeysaan, Faga sànni na gauche, Faga sànni na gauche. Faga 2, Thiandoum 2 moo ko andi bu école de Ndiaga Sarr. Ndeysaan, ñu ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu. Laay lay la laa, dara amagul, dara amagul. Ay waay Omar, foo demoon it?
Waaye dama doon encouragé sama mbokk.
Ah waay, déedéet waay. Ndeysaan, mi ngi noonu.
Diggante Belende Junior, écrit Dóor Dóoraat, ak ki nga xam si ni moom la ñuy wax Faga 2, écrit Ndiaga Sarr. Ñoom ñaar na ku ci nekk benn combat, benn défaite nga am maas.
Maa Maa la wax loolu.
Tey du yomb. Kii Baba Jaxale ko daanoon muy Belende, ki nga xam si ni mooy Faga 2, Ibo bu Kër Mbay Fall ko daanoon.
Ñaar xale yaa ngi noonu, dara amagul. Ibo bu nga Mbay Fall, bu Kër Mbay Fall, fii ñu taxaw nii, fii Faga fii muy bëre nii, mos na fi, ndax fi lañ ko daanee woon. Waaye ki nga xam ne moom mooy Belende, Iba Mar la daanee woon, xamugul gannus gi. Belende ngay door góos. Ñaari xale yi dara amagul. Ñu ngi ci di samedi le 18 2021, arène nationale, journée Fatou Balla Gaye, première journée Fatou Balla Gaye. Jigéen ju man góor laa ko tuddee. Maa la wax loolu. Belende, Faga jàpp na de, waaye fa mu jàpp wóorut nag, ndax bu ko xëccee mën naa dagg. Belende ngay jéem a jàpp su li wëq, waaye Faga mii lu mu bëgg. Ey waay Samba Ndaw, moytul ma poussé machine boobu noonu, moytul ma ko.
Faga moo sut ay cër Belende te nangul sigi.
Maa la wax loolu.
Dafa jàpp rek ndengeñ.
Maa la wax loolu.
Di sulli wax wa.
Arbitre, toogal.
Arbitre, yaa ngi ñuy yàq.
Arbitre.
Yaa ngi ñuy xañ lu neex.
Maa la wax loolu.
Ndax ragal naa jël buy am dina rëy.
Non, ñaari xale yi ay ndaanaan lañ ci wàllu bëre, te kenn ku nekk dafa am foo jógee, moo tax combat bi am enjeu. Boo gisee ñoom ñaar, kenn ku nekk yaa ngi ne tekk di xaar sa morom déclenché, nga def contre attaque, lamb ji jeex. Waaye ba tey ñëw des na xam min. Maa la wax loolu, ndax fàqat la, ndax wéyale wala nooju. Gisatuma ay noojoog ay xaatar bi, ay dóor tànk. Ay waay Samba Ndaw, da ko bëggoon a xar, da ko bëggoon a xëcc mu ñi mu xar ko. Mais ñaari xale yi ndaanaan lan de.
Danoo mën a bëre.
Waaye combat bi amateur yi xaar mooy 2 Ziga.
Ak Baye Góor.
Maa la wax 1 Ziga la, ma naan 2 Ziga. Ay waay Samba.
Wàññil benn Ziga bi.
1 Ziga la. Est-ce que 1 Ziga sax, est-ce que man
Attention, ñaari mbër yaa ngi ci suuf, luñ nar foofu.
Dañuy mbapat ñaari xale yi.
La ilaha illallah. Daan na Belende. Faga 2 daan na Belende.
Waay Samba Ndaw, waay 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 waay, mais Faga 2 bi li mu def nii lan la? Faga 2 li mu def lan la? Faga 2 li mu def lan la?
Faga 2 bu Ndiaga Sarr.
Li mu def lan la? Ay waay Belende, ku daanu wéet. Ndeysaan, Belende waala waala ba jógal ba mérité woo.
Maa ngi koy encouragé.
Maa la wax loolu.
Lamba tëddee nii.
Mais école de Ndiaga Sarr ren seen yaram tàng na de.
Lool kay.
Maa la wax lool.
Loo bu ndaw léegi la fi daan Mbacke.
Boy Notaire fii la daan.
Frontière.
Fii la daan frontière, tey loo bu ndaw daan.
Mbacke Faye la fi daan.
Laay laay la laa, Faga 2 daan na ki nga xam ne nii moom mooy. Ay waay Belende jógal. Belende jógal.
Belende, du yow lañ fi njëkk a daan, du yow lañ fi mujjee daan.
Belende jógal, lamb gi noonu, lamb daa tëradi.
Ndax sànq lañ fi daan dënu.
Maa la wax loolu.
Te boo paree 1 Ziga ak Baye Gora daañu dugg ci géew bi.
Maa la wax loolu.
1 Ziga moo ñu wan ginnaaw, arbitre sifflé na, génn seen diggante. Baye Gora ngi lewtoo lewtoo bu bar, 1 Ziga ngi déplacé wu. Baye Gora, 1 Ziga.
Baye Gora, 1 Ziga, lan moo nar a xew ñaari xale yi? 1 Ziga nga demee wet di def déplacement latéral. Baye Gora sànni na gauche waaye dalul. 1 Ziga, ñoom ñaar jàppante nan, dañoo ñëw rek jàppante, dañoo bëgg a mbapat ñaari xale yi, mais xeex mu saa ñàkk. 1 Ziga samp na benn bëtu oomam. Ndeysaan, 1 Ziga ngay dóor, 1 Ziga ngay dóor ñaari xale yi sur Fatou Balla Gaye. Ñi ngi samedi 18 décembre 2021, arène nationale, 18h36, 18h36. Ñaari xale yi nee leen runkum daje. Ay waay Samba Ndaw, Baye Gora ak 1 Ziga, SBT Média. 1 Ziga ngay dóor, Baye Gora da ko bëgg a xëcc. Ay waay Samba Ndaw, cey bii combat. Baye Gora moo waree Kër Massar, waaye 1 Ziga moo waree fi nga xam ne 1 Ziga ngay dóor. Fatou Balla Gaye, wax naa la combat bi nga tëgg ni moom la amateur yëpp doon xaar. Ndeysaan, Baye Gora al Ziga, 1 Ziga, 1 Ziga moo waree fi nga xam ne moom mooy Basko Sow. Maa la wax loolu.
Maa la wax loolu, waaye du nuyu nag ñi nga xam si ne ñoom ñooy amateurs yi del masawu.
Ndax gars yi lañ wax.
Maa la wax loolu.
Ca taay bala
Hee la Bébé Elton naan ca sooma la.
Waaw.
Seet tet Bébé Elton maa ngi koy nuyu, mbëru amateur yi la.
Kenn du moom.
Waaye di nuyu Calcio, mbëru amateur yi la.
Waaye Bébé Elton Wassim Tour taxaw na.
Loolu njarndeem la.
Loolu Petit Production.
Waa diggante Bébé Elton ak Calcio, combat fu mu jël tax combat ba yàqu.
Daa yàqu, nee nañu waa Calcio moo doon laajaat xaalis ñu yokkulu ko seem. Daal di koy bàyyi. Mais ba tey li ñuy xaar Baye Gora ak Ziga.
Nee na runkum dajee ñoom ñaar, dara amagul.
Dañu rukkum daje, ku ne jéem a jàpp sa benn loxo. Ziga nag amul ngemb, Baye Gora moo jàpp jëndu ngembam. Ndeysaan Baye Gora, attention Baye Gora.
Un Ziga da koo yëg lim doon def, da koo téléphoné, Un Ziga yëg ko, moo tax mu boole ko.
Moo tax mu bloqué ko, moom moo naroon daanu sax Baye Gora. Ziga Baye Gora.
Un Ziga dugal na pousse machine bu sew léegi.
Ziga Baye Gora.
Mais ñaar xale yi ëppante wuñ doole de, niñ ko foogee woon amee wun noonu de, maa la wax loolu.
Dëgg liñ naan ci dëgg ko gën loolu ci Ziga guddul rëyul, waaye soo ba léegi lu Baye Gora def mu dindi.
Arbitre bi wàcc na ba toll ak ñoom ñaari mbër yi, maa la wax loolu.
Ay ndaama lañu moo tax.
Daa bëgg bu dara amee ci suuf mu yëg leen. Arbitre ba daa wàcc ba toll ak ñoom ndeysaan.
Ndax lu ne mën naa xew, ay ndaama lañu.
Arbitre wàccaatal yurnu leen ci suuf.
Waaye noonu jokkan bu leen xool.
Du nuyu grand Lamine, grand photographe. Boro wonderful kenn moom wax naa la photo yi leer boo ko bëggee ci moom ngay dem.
Baye Gora.
Mais Un Ziga mi li mu def nii lan la? Un Ziga nag loo ci mën dégg ngembale genn wàll ga xotteeku na, ma ngay lang sa suuf.
Ziga Baye Gora ba tey ñoo ngi ci combat bi. Attention, doomi Diamaguène ak doomi Kër Massar. Ziga moo bàyyeekoo Diamaguène, Baye Gora bawoo Kër Massar.
Ndeysaan waaye kay rek ngay dégg Papa Ndiaye ay dem mbub di ko nuyu de passage, waaye du nuyu Fay production. Keroog ni mu def stade Iba Mar Diop kenn waxatu ko, diggante Bébé Saloum ak ki nga xam si ni moom mooy Sibel bu Ndakaaru, loolu njarndem la woon. Waaye Bawol production mi ngi ñëw le 16 janvier fii nga xam ne moom mooy stade arène nationale ci diggante ndeysaan lu xew Baye Gora, Baye Gora dem na ardo de. Un Ziga yóbbu na ko ardo de, nee na ko defal ardo pour sa machine bala. Ah waay Un Ziga waay, xoolal ba Un Ziga course ba, xoolal ba Un Ziga course ba, boo ko defu doo ko. Un Ziga day naan ndox xanaa sax waay waay sotti nañu Un Ziga ndox ak Un Ziga jàllal beere ah.
Daa gàtt ba mu fu ma ko jàpp. Daa gàtt ba mu fu mu ko jàpp.
Ma loolu sunu papa ngi noonu ndeysaan, sunu doyen la grand photographe.
Baye Gora mooy bëre, turandoom la, moo tax mënut a ñàkk. Ah, Un Ziga mi ngi joxoñ géew bi lu mu xewle. Ndeysaan Baye Gora dem na ardo, ma nga noonu.
Ndeysaan Baye Gora sa turandoo mooy la grand photographe, la photographe des photographes, la doyen des photographes.
Xam nga Baye Gora ak Baye Gora foog mu supporté ko.
Waaw, dégg nga mu ne sama turandoo.
Sama turandoo bi.
Nee na waa ji dafa gàtt.
Dafa gàtt, mënu koo jàpp, mënu koo jàpp. Baax na, baax na.
La dégg noonu la grand photographe bu wonderful. Ñaari xale yi arbitre bi waan na leen, ma ngay xool ki nga xam si ni moom mooy Baye Gora. Xool na Baye Gora. Arbitre bi sifflé waat na diggante Baye Gora ak ki nga xam si ne nii moom mooy Un Ziga. Dara amagul, Baye Gora sànni na gauche. Mu nekk li nga xam si ne nii moom mooy fausse garde ak garde normale. Eh waay Samba Ndaw. Eh dara amagul de, arbitre nee na ngeen bëre. Waaw mais Un Ziga bi nu mu demee lan la? Mais xoolal mais stade bi, mais xoolal mais stade bi. Laa ilaaha illallaah. Ay waay Samba Ndaw, Un Ziga war na ko ndomba, Un Ziga war na ko ndomba. Karapi daan na ko, daan na ko Un Ziga. Waay xoolal ma mbooloo mi, xoolal ma mbooloo mi. Ay waay lamb ja toj na. Waay waay Un Ziga, Un Ziga, lamb ja toj na. Un Ziga waay waay lii lumu, Un Ziga lii lumu. Waay Samba Ndaw, waay Samba Ndaw, ay waay Un Ziga li mu defati lii lan la?
Coach Paate waxoon na ma ko. Coach Paate waxoon na ma ko. Coach Paate waxoon na ma ko. Nee na ma 1 Ziga dina def lëf. Maa la wax loolu. 1 Ziga, coach Paate ne woon na ma bu bëree. Ay waay sama daw. Mais Omar, 1 Ziga ni mu bëree, noo ko jàngatee?
Waaw, li ñuy wax mbër da ngay am sañ-sañ, te boo xoolee combat yi ba mu commencé ba léegi mooy diriger, surtout bu adversaire am jugee ardo day tenté action yoo xam ne macha Allah yu spectaculaire la. Te lii gars yi xaaroon nañ ko tey, ndax boo xoolee taay bi ak la mu bàkku ci li nga xam si ni mooy open press am, gars yi bañ seetaanee open press ba lañ ne kii combat am faaw ñu bàyyi ko xel. Moo tax amateur buñ ko gisee daanu kontaan, ndax bëri nañ lu neex. Xoolal stade bi lu ñu jubilé rek waa kër 1 Ziga, macha Allah. Beneen phénomène a ngi noonu biir jàmm gën, ginnaaw Laurent, ginnaaw Liss Ndiago, ginnaaw Siteu, 1 Ziga ñëw na, na ko gars yi bàyyi xel. Waaye yéen adversaire ñoo nar ne ci kanamam nag, looloo may jaaxal.
Mën naa bëre ku ne waa 1 mètre 1 mètre 90 sax 2 mètres sax mën naa bëre ñoom. 1 Ziga mi lëf la de.
Dara la mbir a ngi ci moom, ndax nee naa daa am sañ-sañ,